Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale.
Dafa war a jàpp. Nee naa la dafa war a jàpp.
Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche, arène nationale. Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen comme nañ ko defee saa su ne. Waaye ñu ngi nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, ñaanal waaye dawlu yëpp Yàlla yërante xaarale àjjana. Waaye ñu ngi ñaan tëdd seen hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñu fàtte mukk ñu caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbali leen benn dellu siwaat suñu biir, ndax njuumte du wees te desee nag suñu borom moo koy sàkkul boppam. Ñu leen ñaan suñu borom dimbali leen benn dellu siwaat suñu biir bu baax a baax. Tey maa ngi fi nga xam ne mooy Caaroy Géej, fekk fi un très grand champion nag, muy kan? Muy Ahmed Deme. Yaakaar naa ne Ahmed Deme tàkkusaan gu ne bëri na ko boobu ba léegi nag, mu ngi fii di ànd nekk ci ay entraînement am, di wéyal ànd ak li nga xam ne mooy waa écurie am. Tàkkusaan gu jot nga gis ko si géej gi ni muy entraîné ak ay xaleem. Ahmed, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais maa ngi lay ziar Babacar, maa ngi am kontaan ah vraiment nga teew, nga teewati laay waxati, ndax yow moom suma waay nga. Waaw, di dellu nag di sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaanal nag suma yaay, suma sëriñ, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ka fi ba li namm si moom ñu defal ko ko. Di ñaanal nag sama pap fa mu tëdd, Yàlla nag gënal fi mu jógee, vraiment Yàlla na ko Yàlla yërëm ak bépp mboolem jullit bu fa ne, Yàlla xaarale àjjana. Ñaanal tamit sama pam mooma dem, temps yi dafa tawat, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg boppam, may ko wér. Vraiment di sant ñëpp, di jaale nag caara yi, vraiment daf temps yi moom dafa xaw a tàng. Maa ngi jaale képp ko xam te nii rek am nga mbokk mu wàññeeku wala sa doom wala xam nga, ñu ngi ñaanal ñëpp Yàlla defal leen jàmm. Jaajëf.
Ahmed, yaakaar naa ne gis nga làmb ji saison ren bi ni mu débuté, tourné ko, combat yi takkaar naa si combali bari, combat VIP yi bari na ci, combat espoir bari ngi boobu ba léegi gis ñu Ahmed.
Waaw, gis nga de saison bi moom vraiment ni mu ubbee neex na quoi, ndax combat yi bëri na vraiment, combat yi taxaw mu nekk ay adversaires yoo xamante ni ñoom ñëpp bon kenn du ne bii c'est pas normal. Vraiment combat yi taxaw yëpp neex na, mais nag boobu ba léegi ñoo ngi suñu ruq, ah ñoo ngi suñu ruq nag, xam nga lëlu nag di entraîner, waaw di waaj, ñoo ngi nuy oo nag. Mais xam nga tamit nan waxante dëgg, promoteurs yi peut-être li leen di arrangé la ñuy def ak li naan lamb business, parce que am mu def 23 combats, xam nga tey nga bëgg di ko woo di ko proposer ay boy yoo xamante ni ay 7 combats, 8 combats, xam nga te du la nangoo fay xaalis, loolu tamit jaaduwul quoi. Yeah. Mais daal ñun ñoo ngi suñu ruq di waaj. Yeah.
Yaa ngi sa ruq di waaj. Yaakaar naa ne gladiateur bi gars yi namm nañ ko, mais balaa boobu dañuy ñëw si li nga xamante ne ni mooy écurie bi, ndax gis nañ tàkkusaan yi nga xam ne xale yi ñu ngi koy bëri, affinité yi nga xam.
Waaye écurie bi moom vraiment xale yi ñooy fi ay jàmbaar lan te ay ndaw lan, te ñoo ngi entraîné tout le temps, am combat entraîné, ñàkk am combat entraîné. Kon donc gars yi dañoo war a gëstu booy yi quoi, waaw ñëw si écurie Thiaroye yi. Mais nag chaque jour daal ñoo ngi si liggéey bi, te nag ñoo ngi bëre nag, ñoo ngi prouvé vraiment ay xale lan, ay jàmbaar lan quoi. Yeah.
Mais ñu gis ni Ahmed carrière bi dafa toogoon benn durée, carrière bi xaw a yéex, ndax suñu borom nag mooy namee noonu ay mbiram. Waaye du tees champion ku ne Ahmed Deme si champion nga koy lim, mu carrière bi xaw a yéex. Ñu gisoon nga jëloon benn xale boo xamante ni nii mooy Jackson, cool yi bari loolu ñëpp jël ko, ñu ne Ahmed Deme chaque jour ko fi bàyyi moom lay jël, nga jël Jackson, combat bi am ay njiixa jaax am mu lëj, nga jógee foofu noonu cool yi bariwaat loolu, gars yi naan Ahmed Deme, Ahmed Deme, Ahmed Deme, Ahmed Deme, Ahmed Deme, boobu léegi gis ñu Ahmed, digaar ñu Ahmed.
Waaw, yooyu yëpp sant Yàlla. Xam nga carrière moom, xam nga léeg-léeg loolu day am, comme lii ñuy wax naan y a des hauts, y a des bas, c'est la vie quoi. Mais nag sant Yàlla parce que nekkul sunu cuune wala sunu xam nga sunu yambar, non, ñun ñoo ngi liggéey, ñoo ngi préparé, ñoo ngi def lépp, comprendre nga. Léeg-léeg nag suñuy morom ñoo lu nangoo jël, moo waral nag ñuy obligé di jël booy yi, comme bi ni moment bi ñuy jël Jackson, boo xoolee danoo def benn année blanche di xaar parce que danoo bëri ak Bruce Lee, xam nga di xaar gars yi kenn nangu la jël, ñu ne ah mais nan jël Jackson pour compétir rek, looloo waraloon ñu bëri ak Jackson. Ku ne gis na nag nu mu demee, mais nag sant Yàlla. Anyway, ñoo ngi si leneen, xam nga di waaj, amaat nañ fi combat ak ki xam ne mooy jëm téeri, ku ne gis na ni mu demee, mais yooyu yëpp sant Yàlla. Loolu moom ba dëgg Yàlla romb na, mais garaawul.
Parce que ba nga jógee si Jackson, King ko ki nga jël yaakaar naa mooy King Kong.
Kii ba nga jógee si ki nga xam mooy Jackson.
Non.
Da nga dóor ki nga xam ne Gabaar si nga dóor mu daanu. Cool tamit ne woon Gabaar si war nga jël Gabaar si jógee si Gabaar si jël Jam Teeri, soit bi lu ko waraloon?
Waaw, xam nga dañ nañu ne gladiateur lan te gladiateur war te bëgg lu yomb. Comprendre nga? Moo waral xam nga ñu xool ñi nga xam te ni ñoo gën a të, ñu jël leen. Biñ jëlee Gabaar Sine, gis nga Yàlla may nu si ndam, nu ñëw jël Jam Teeri. Mais ku ne gis na ni mu demee, mais bëggoon nañ tamit xool ñi nga xam te ni ñoo gën a të, ñu daan leen pour ñu xam kan mooy Ahmed Deme, xam kan mooy gladiateur bi. Mais nag jaam ak pexe, mais Yàlla ak dogalam noonu la.
Mais Ahmed bëri 23 combats, bëri champion bu ne, takkusaan bu ne, bëri na ak Bruce Lee rek, yaakaar naa ne doy na ci làmb ndax champion bi mu doon ci làmb. Mais tamit Ahmed taxaw benn place nangu moroom jóge jóg muy dem di jël yi nga xam ne ñoom lay may chance à tout temps, taxaw benn point moom tamit.
Non, gars yi nangu la jël rek, xam nga da ngay obligé sax naan mbëri doo comprendre. Dem naa benn instant naan mbëri danoo soxor, dan ma yéenewul. Mais nag damay jàppale ndogal Yàlla la rek, daa jotagul rek. Parce que man gëm naa ne bés bu Yàlla ne waaw, non, lépp day changé. Loolu moom gëm naa ko. Bu Yàlla tamit, xam nga, bu suñu wërsëg newul tamit, xam nga dañuy obligé xool leneen rek. Noonu la demee rek. Mais làmb nekkul loo xam te ni ñun dañ ciy gagné quoi, gagné guñ si benn yoon. Te ñoo ngi si bëgg a yàgg nag.
Nga jël Jam Teeri indaale ak blessure, ñu bëri ne Ahmed Deme xàmmee ko après ni nga xam blessure, ñu bëri naan waru woon ñëw ni mu toll ci làmb, li koy topp moment yi fu mu war a àggaat ci làmb, waru woon sacrifice bis ba ñëw.
Non, combat ba dañ ko préparé presque 8 mois. Xam nga ñu préparé ko, xam nga ànd ak sama gars yi, ñun li ñu am lépp ñu def ko si ba semaine combat bi ma am benn fracture si baaraam. Mais dañuy obligé rek ñëw parce que tey buñ ko reporté woon ñun ñooy sonnaat. Comprendre nga? Loolu dañoo sauver bés bi, sauver waale suñu bopp. Comprendre nga? Mais ñun gëmoon nañ ne dañuy jàpp Jam Teeri daan ko. Mais nag Jam Teeri champion la, ndaanaan la. Bi ñëwee ba si géew bi, ku ne gis na ni mu demee, mais teewul gérer nañ ko ba assuré na ñun duñ daanu quoi. Mais Yàlla tamit, xam nga noonu la ko tuddee, mu gagné nu par décision arbitre. Dañ koy félicité rek, loolu na demee. Mais nag nekkul loo xam te ni cuune la wala dara, waaw, parce que man bés moom mooy nga ñëw gérer noonu bés bi, jekkoo nga ñëw gérer bés bi ba génn si te daanoo. Waaw, yooyu yëpp xam nga sant Yàlla la quoi.
Mais ñu koy ñëw ci li nga xamante ne nii mooy li des ci carrière bi, yaakaar naa ne ay champion nekk sa kanam, ñu bëri na ma gladiateur bi comme ni nga waxee, ndax sa combat ñu ne combat yi nga bëre day am xeex, day am bëre, combat yi métti lay bëre. Léegi ñu am gladiateur bi, léegi nag Ahmed fu mu nekk? Fu mu nekk su lu mu ne?
Ah. Ñoo ngi sunu ruq rek, mooy li ma la wax rek, di waaj di entraîner. Gars yi nan ñëw nu bëre, comprendre nga? Man nee naa leen wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii, ah, gannaaw Yàlla yonent bi, fi mu ne nii nam ma làmb de. Yaa ngi comprendre? Parce que ni làmb di doxee nii, non, bu gars yi ñëwul nii mooy loolu de. Buñ ma joxul samay morom, ah, samay morom rek laay bëreel. Booy bu ma fi bëreel di nga dégg ne fay nañ ko xaalis bëri, parce que tamit sama carrière du ma ko asaaloo de.
Mais est-ce que nekk lu li nga jël yenn boy ci kanam moo la yóbbee lii?
Non, man ban booy moo ma fi daan? Booy yi ma jël ñëpp maa leen daan. Ban booy ma fi daan?
Waaw, même bu fekkee yaa leen daan tamit, jël bi nga leen jël, ñu bëri door si ñi Ahmed Deme moo leen jiitu carrière, moo leen bu jiitu si làmb, champion fu mu toll ci làmb, jël yenn boy yi, même boo leen daanee tamit.
Booy yi ngay gis ñëpp rawantewuñu dara. Ñoom ñëpp ñoo bëre noo mbapat, xanaa danoo yéex a génn rek. Amul benn booy boo xamante ni raw nan la si. Waaw, amul benn booy xamante ni maa ngi bëre ñoom ñuy jàng. Non, amul de, amul de. Ñoo bëree noo mbapat, ma njëkk leen a ñëw arène, njëkk leen a génn, njëkk maa gis. Noonu la demee rek. Ñu ngay gis ni ñëpp ay paalan de. Waaw, amul kenn.
Léegi Ahmed Deme, ñan ñooy moment yi ñooy potentiel adversaire u Ahmed Deme?
Non, bëri na, bëri na sumay adversaire yu ne si làmb ji. Waaw, bëri na, mais tey bu ma tuddee rek, xam nga day nduru ne mooy loolu. Man na maa perte mbër yooyu yëpp, mais bëri naa fi adversaire.
Sa digganteeg Marley.
Waaw, yooyu yëpp ay adversaire la.
Mais combat bi amateur yi ba di ma yóbbante nee nañ ma ay Ahmed Deme ak ki nga xamante ni mooy Fils de Balla, ñi naan Ahmed Deme ak ki nga xamante ni nii mooy Eumeu Sène Junior, ñëpp adversaire yu bëri potentiel, ñëpp seen adversaire lañ.
Waaw, ñooñu ñëpp suñuy adversaire lan. Ñoom ñëpp man war na maa mën a bëre ak ñoom. Man maay war a bañ xanaa, xam naa ne nga. Mais nag amul problème, képp ko xamante ni Yàlla dogal na pour ma bëre ak ñoom rek, loolu du garaaw. Mais ñooñu ñëpp ay adversaire yu normal la quoi.
Sa digganteeg Bébé Saloum nag?
Waaw, Bébé Saloum yooyu yëpp adversaire la. Yooyu moom yooyu moom duñ ko bañ moom, wax dëgg Yàlla na.
jël ab mais
Bébé Saloum champion la, ndaanaan la, dugg na caaray, comprendre nga? Dugg na fi ñaar yoon, am na fi défaite, am na fi victoire. Kon tey bu nu ko Bu nu ko proposé moom duñ ko bañ.
yaay buur mooy daanaan la de.
Bébé Saloum loolu combat bu neex la.
Mais Ahmed bëgg a dem fenn dolliwaat place am si làmb, war a jóge laaj làmb ak fi nga jógee ci jamteer yi, bëgg a jëlaat ay mbooy ñi nga xamante ni nii mooy ay Fils de Balla, ay ki nga xam ne mooy Bébé Saloum, ñooñu nga xamante ni nii ay adversaires yu ës lañ.
Yooyu baax. Man ba ma dalee bëre ba léegi, man est-ce que mas na ma am combat bu nooy? Mosuma ko am. Sama combat yëpp a metti, mosuma am benn combat bu nooy. Comme naa ne que comme te nag gladiateur laa, ñaanuma Yàlla sa am combat bu nooy. Combat yooyu laa bëgg, combat yu tar yooyu, yu ës yooyu ngay wax noonu, yooyu laa bëgg.
Combat ñu gisaat ak gis Ahmed Deme bu njëkk.
Noonu la demee.
Mais est-ce que Ahmed Deme bu njëkk bañ doon gis, mën nañ gisaat Ahmed Deme bu
Non, Ahmed Deme boobu ba léegi moo fi ne. Ahmed Deme bu njëkk ba ak bu tey yëpp benn la.
Ah, mais Xeex bëri bëri boo xamante bi yàgg.
Ba léegi, est-ce que yow xool nga sama combat yi, est-ce que am na combat bu nooy?
Parce que dañu wax naan résister si Ahmed Deme lañ ko fekk baax, daw ak ko fenn fi te doo ko daan, si Ahmed Deme lañ ko daan gis. Mais est-ce que Ahmed Deme boobu ba léegi?
Ba léegi looloo ngi fi. Mais xam nga léeg-léeg làmb moom dafa nekk làmb yëfi jinne quoi. Mais Ahmed Deme boobu ba léegi mooy fi. Tey boo nu fekkee entraînement, da ngay xam ne Ahmed Deme moom ba léegi mooy fi. Ahmed Deme boos boobu tey, incha Allah ba namaatee combat dinañ gis bu gën a ës sax la ñuy gis.
Bu gën a ës.
Yeah, maa la wax loolu.
Mais Ahmed, ñu gis ni nga gisee làmb ni muy doxee léegi, gis nga làmb cool yi bari na si loolu. Combat yi nag mi ngi taxaw, ay combat yi bis yi mag a ngi taxaw. Gis nga Alburax bis yi nga xam ne indi na ko, indi ay Tapha Tine ak Balla Gaye, indi ay Sa Thiès Eumeu Sène, xam nga indi Ama Baldé Gris Bordeaux. Combat yi mag yi VIP, combat yi ngi taxaw, gars yi di bëri seen biir. Waaye taxawaay yi nga xamante ni mooy CNG ci làmb ak taxawaay yi nga xamante ni mooy amateur yi ci làmb.
Waaw, Alburax da leen di félicité rek, ndax vraiment ñooy bay seen waar, parce que combat yi taxaw dafa nekk ay combat yu neex, ay combat gladiateur, ay combat ponkal, combat yoo xam te ni wax dëgg fa Yàlla nit ñi dinañ kontaan. Andil nañu ay journée yu neex a neex a neex. Boo bëggee dégg dëgg, vraiment Alburax moom ñoo ngi leen di félicité bu baax a baax, kontaan nañ si journée yi. Mais bi dee si cadre CNG moom duñ 100 franc, boo bëggee dégg dëgg.
Duñu?
Duñ 100 franc. CNG bii fi nekk nii, non, duñ 100 franc.
Mais la moo tax?
CNG bi amul benn mbër bu leen sentir.
Mais CNG ak waa Waaw, CNG rek waa ak li nga xam ne mooy Thiaroye lan la?
Man sentiruma leen. Non, dañ noo respecté wul ñun waa Thiaroye, noonu waxante dëgg. CNG bii nga gis nii respecté wul waa Thiaroye de. Te bëri na si ay mbër yoo xamante ni tey buñ waxee, buñ leen dékkee micro, buñ ragalul dina ne CNG bi duñ 100 franc. Yee ma nambe dem maa wax loolu.
Mais lan nga jàpp ni, lan nga tax nga jàpp ni
Non, dul 100 franc parce que dañuy gis yu xamante ni, yaa ngi dégg, di si dëgg seen tànk. Yaa ngi comprendre? Sama combat ak Jackson, ma def recours, yaa ngi dégg, def recours, recours bi ñaata la? 25 000. Ñu ne ma da ngay defaat appel, ma defaat appel 50 000. Yaa ngi comprendre? Yooyu yëpp ñu gëmm ko dëgg seen tànk, tan gis ay image yu leer nañ. Comprendre nga? Mais loolu fu ñu ko teg ba pare nag jël xaalis ñu lekk ko pour lan? Loolu c'est pas normal. Mbëri ñoo war a génn wax ak CNG bii, ñu teg affaire yi si yoon quoi.
Parce que tamit dañuy gis yenn combat yi day am ay jafe-jafe, ñii naan VAR bi war na ñëw ak mbër yëpp ñoo bokk même xaalis bi ndaggee licence, VAR bi daa war a ñëw, parce que ñuy gis parfois yenn combat yi day am ay takk, day takk suuf di jaxasoo, ñii naan VAR bi dafa war a ñëw ak est-ce ñi bis bu mag yi ñuy indi VAR bi, ñi d'accord, ñi d'accord.
Non, VAR bi loolu mooy yoon. Bu ñu xësee ba validé ka, amatul combat bu ndaw, amatul bu mag. VAR bi tout le temps dafa war a ñëw parce que xës nañ ba valable ko. Comprendre nga? Waratunoo wax bii combat bu mag la wala bii combat bu ndaw la. Yaa ngi comprendre? Parce que am na ay combat yoo xam te ni jàll na fi, bu doon VAR bi ñëw na, kon dañuy jox nit ki victoire am. Yaa ngi comprendre? Kon donc daal bu ñu xësee daal ba andi fi dara ba ne lii daal lan andi pour règlement la, nan ko exploité. Loolu mooy yoon quoi. Mais pas andi si combat yi, andi bañ a andi si combat yi, loolu c'est pas normal. Nit ki booy def da ngay def loo man. Bu dee comme dañoo mën nu ko rek, war nu ko woon a andi quoi. Noonu la demee.
Ñu gis ni tamit am na combat boo xamante ne nii lëmb na àdduna, mooy ju coole diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat bu neex la, combat revanche la bu xamante ni wax dëgg fa Yàlla combat bu neex la. Mais nag du doon combat bu yomb quoi. Waaw, du doon combat bu yomb si ñaari mbër yëpp nag, si ñaari préparation yi. Mais nag si Balla Gaye la affaire bi di ëppee quoi, pression bi. Parce que pour mu daan Tapha Tine, non, faaw mu entraîné lu wow koŋ comme ni mu ko waxee. Loolu faaw mu gëm ko quoi, entraîné lu wow koŋ. Waaw, voilà.
Mais ñu ñëwaat ci li nga xamante ne nii mooy ñëw ci li nga xamante ne nii mooy préparation signature bi, ñoom ñaar noonu lañ gisee?
Waaw, mais ni leen gisee noonu la demee, parce que dañ doon présenté wu, mais Balla Gaye jot na ko faa waaxu. Mais ñëpp dañoo gis ne affaire de waaxu la. Non, Tapha Tine koo xam-xam ku ne moom noonu lay dégager. Man damay faral di wax rek ne Tapha Tine làmb peut-être moo tax muy siggi di xool nit sax. Mais xam nga dafa xaw a complexe. Mais xam nga, mais loolu jotewul ak biir géew ba dara.
Waaw, mais kon ñu naan ay Tapha Tine dafa complexe Balla Gaye, ñi naan da koo ragal, ñi ñëpp lu ñu wax.
Non, complexe wul Balla Gaye, moom si boppam complexe si moom la nekk quoi. Waaw, comme mais complexe wul Balla Gaye, ragalul Balla Gaye. Tapha Tine ni mu toll bu ragalee Balla Gaye nu wax ak moom. Mais Balla nag moo nekk nit koo xam te ni neexul la signature. Waaw, moom day soow. Waaw, day soow carrément. Mais nag ni muy soowee noonu lay nekkee si biir géew bi tamit. Waaw, mais nag Tapha Tine, ah, gëm naa ne moom war naa dépassé yooyu. Waaw, bu demee bay nit di ko xoxotal, non, war na kaa dépassé.
Am beneen combat boo xamante ne nii yaakaar naa ni àdduna amateur yëpp di ko waxtaanee. Boo demee Pikine, grand place yi, oto yëpp di ko waxtaanee, naan Reug Reug dafa war a jël Boy Niang, ñi naan Reug Reug warul jël Modou Lo la war a jël wala ñi.
Waaw, yooyu yëpp ay adversaire la. Yaa ngi comprendre? Man pour man Reug Reug, yaa ngi comprendre, comme niñ ko proposé moo roi des arènes Modou Lo, moom moo yor coogal guyam, moom mooy xool li ko arrangé mu def ko. Bi dee jël Reug Reug arrangé ko, day xool li ko arrangé rek, am na si plein droit, dañ ko koy nangul. Reug Reug tamit mook Sa Thiès, mook kii Boy Niang, tey ñoom ñaar ñooy xool li leen arrangé rek. Combat bi day arrangé na leen, ah bu taxawee tamit ñoo xam ne c'est normal rek. Ñoom daal saa ku si am Yàlla na nga am li la gënal rek. Comprendre nga? Ñoom ñëpp ay xale lañ, ñoo ngi si làmb. Reug Reug xale la, képp kuñ ko proposé tamit xale la. Noonu la demee rek. Man damay jàpp ne lépp Yàlla suñu borom la rek, lu war a am day am quoi.
Ban message ngay lancé promoteurs yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk si axlu làmb ak xale yi nga xamante ni ñoo boot ca ginnaaw?
Ah mais promoteur yi nanuy xool moo nanuy bañ a di dawal seen intérêt de trop. Comprendre? Parce que làmb tamit boo bëggee dégg-dëgg, comme ni cadre bi ñu ko yóbbu nii, day yàqu de. Bi ne affaire de business, cadre de business. Comprendre nga? Ba xoolatun palmarès su mbëri. Loolu tamit man pour man bëri na ay mbër yu suuf yoo xamante ni mbër yu dem feeraay. Lan moo ko waral? Bu ñu waxantee dëgg, promoteur yi moo leen yóbbu feeraay quoi. Comprendre nga? Parce que nangootul leen tëggal, boo waxee ñu ne mbooloo, xam nga, xool nii xool naa te xoolatun palmarès. Loolu tamit day jouer quoi pour man.
Waaw, mais promoteur yi ñoom nee nañ comme sponsor yi ñëwatul, lu ñu bëgg mooy mbër mi am mbooloo ci la ñu mën di tëgg di profité mbooloo yi nga xam ne pour mën a si am li nga xamante ne ni ñu ngi ko siy xaar ci bis.
Waaw, loolu d'accord naa, parce que nit ki tamit li ngay yëngu tamit da nga siy bëgg am dara quoi. Tey promoteur ba sañoon bu tëggee stade bi fees, yooyu yëpp d'accord nan. Mais tamit xam nga nañuy xool tamit lu gën a jaadu quoi, nu mu gën a naayse. Comprendre nga? Man bañu ma tey ñu ne Ahmed Deme ak xam nga benn mbër boo xamante ni, mais nag nan koy jaarale si yoon pour man. Yaa ngi comprendre? Mais tey xool mbër ma am ne ni quatre combats la nga bëgg kaa boole ak Ahmed Deme, wala Ahmed Deme du ko nangu sax. Waaw, loolu la de.
Du nangu loolu.
Non, Ahmed Deme du nangu loolu. Waaw, du ko nangu de. Man damaa respecté palmarès de, te damaa bëgg victoire. Noonu la demee.
Adversaire yi nañ ñëw bëri ki nga xam ne mooy Ahmed Deme nag. Gis nga adversaire yi nga xamante ni tudd naa leen, mais adversaire yooyu yëpp ku la si gën a?
Adversaire yi ñooñu nga tudd ñëpp baax na, ku ñëw amul problème, mais du ma tudd turu kenn. Yaa ngi comprendre? Boy, combat boobu jàll na. Du ma tudd turu kenn, mais adversaire yooyu nga tudd yëpp baax na.
Bébé Saloum.
Waaw.
Marley, Mbaye Guy gi, ki nga xamante ne nii mooy kii boobu nga gars yi war nañ ma sax di ma wax ay Pam Ndoy, mais boo amee ay Eumeu Sène.
Est-ce que xam nga ne adversaire yooyu nga tudd ñëpp maa leen a pay victoire te maa leen a pay combat. Waaw, lamba lamba lii rek.
Mais avance bu ñëw nga jël ko.
Déggoo lu ma la wax.
Fils de Balla.
Ñooñu ñëpp laa la commencé bañul. Non, war noo bañ a dem. Ñooñu ñëpp maa leen a pay combat te maa leen a pay victoire. Trois mbër te man na maa sax deux mbër ñoo fi jàpp daan ma. Deux mbër. Sama troisième combat bi quatre appuis la. Quatre appuis lan ma daane. Comprendre nga? 23 combat laa def. Est-ce que comprendre? Ñooñu nga lim ñëpp maa leen a pay victoire, maa leen a pay combat. Ku ma si bañul, non, manuma bañ.
War laa bañ.
Non, c'est que lamba xaw a doy waar rek.
Maa ngi lay jaajëf.
Ñooñu ñëpp maa leen dàq bëre. Waaw, mais maa ngi kontaan vraiment di la jaajëfal si déplacement bi, di am mbégte ah, di sant sama gars yi. Waaw, ñoom Dundoy Bam Ndoy, vraiment waa atelier bi, ñoom Idrissa, ñoo ngi koy jaale Idrissa, jarbaatam dafa gaañu. Vraiment ñoom Mansour, gars yëpp, vraiment maa ngi am contentement ndax du ma am bés te ñoom taxawuñ si waa atelier bi, vraiment dañ siy sonn bu baax a baax. Di sant nag ki nga xam te ni mooy comme ni ma koy faral di waxee, Assane Talibé Cheikh. Kooku depuis xale ba man daree bëre mbapat la maire bi jël naka dénk naa la met boobu ba léegi nag bàyyiwul, mu nekk ku gore. Vraiment maa ngi koy sant bu baax, Assane Talibé Cheikh. Di sant nag Issa Marière ak Bamako, mooy li may faral di wax, ñun ñett lan ñu xamante ni, yaa ngi dégg, non kenn lan. Man nga noo gis nii si image ñu nekk ñett, mais kenn lan. Ndax boo bëggee dégg dëgg, bu ma nammul làmb, nammuma dara, gannaaw Yàlla ñoom la, ñoo may taxaw biir ak biti. Wallaahi lazim, ma namm ma dara. Comprendre nga? Mbër muy bëre fii jamono ji maa la pa xaalis te yaa ngi bëre, gannaaw Yàlla nag ñoom la. Maa leen di sant bu baax. Yaa ngi dégg? Di sant nag Khalifa Sall, Sall frère, moom it day sonn si ñun. Waaw, di ñu taxaw guddee ak bëccëg. Di sant nag sunu père Basirou Sow, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla defal la jàmm, may la wér, kattanal la, ndax caare fii dañ ko amal njukkal de. Kun tëj ci kaso yi ñu oo ba Sow, yaa ngi dégg, ku jaaxle ñu oo ba Sow, kuy xew ngénte tout ñu oo père ba Sow. Kon donc ñoon lay ñaanal jàmm ak salaam. Sunu terrain yi nag may na nuy terrain dundoy ak gaa yëpp. Waaw, danoo war a dem fa nga xamante ni fa la terrain yi ne.
Ba démb rek ñoo ngi siy waxtaan, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Di sant nag suñu père Teyuraan, moom suma xarit la, suma conseiller la, maa ngi lay sant vraiment, am nan contentement. Di sant nag suma yaay, sumay mag, vraiment di sant nag papa dem général Couture. Maa ngi sant ñëpp, di sant nag waa Thiaré yi. Chaque jour ñu ne ma combat kañ lay am. Waaw, man maa leen gën a nam combat pour bégal leen, parce que dama am bor ma leen war a fay. Vraiment am naa mbégte. Di sant waa kër Constantine, waa kër Constantine maa leen sant bu baax, ndax vraiment ñoom it yàgg nañ ma taxaw. Vraiment am naa contentement. Di leen wax nag retour de gladiateur, non, dara du doy te dara du yomb, incha Allah.
Mais soxna si nag doo ko sant?
Waaw, di sant soxna si, yaay bébé Ada. Waaw, moom maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant nag sama goro yi waa Asalem, bàyyiwuma kenn. Vraiment kontaan naa te bég naa, jaajëf.
Jaajëf, sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, mais nag na ko adversaire yi jël, ndax yaakaar naa ni champion la, bokk ci làmb, ku bëre 23 combats, bokk na ci mbëri ñi nga xam ne ñoo si ëpp ay victoire. Ne gaa yi jël loolu mooy yoon, nañ ko jël ndax champion la. Alburax Ahmed Deme ngi nii, Baye Ahmed Deme ngi nii, na ko gaa yi jël mu daal di bëre, dafa war a daal di bëre. Waaye mu ngi comme ni nga koy waxee, ñu ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoom waa atelier bi, ñoom la fi nekkal saa su ne, ndax gis ngeen ñi nga xamante ne ni accueil boo xam ne ku fi ñëw ñu ngi lay koy accueillir. Ñu ngi lay sant ba di lay gërëm, di sant tamit Khalifa Sall, Sall et frère, di wax état bi nañuy bàyyi xel doomu réew mi, ndax si réew mi la nekk moom Khalifa Sall, di yëngu ci réew mi, yor fi entreprise mag. Marché yi ñu jël di ko jox yeneen doomu bitim réew, dañ ko leen koy jox ñoom ñi xam ñoo nekk ci biir réew mi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion beneen yoon. Siyaar nañ la.
Saa nu mu demee, sant.
Patron baa ngi nii nag. Waaw, kii mooy Issa Marière bi ngay dégg. Issa Marière ngi nii, kii mooy Bamako. Yaa ngi yoom naan mooy li may faral di wax naan ñun ñett lan. Man nga leen mën nga noo gis ci image ñett, mais ñun kenn lan. Boo bëggee dégg dégg te ñun ñii ñëpp ñoo bokk benn maam. C'est la famille. Ñoo ngi nii ban jàppee ba léegi nag bàyyiwunu. Bëri na mbër yu bëree jamono ji. Wallaay lazim maa leen ëpp xaalis te bu ñuy bëri mën naa leen a jëndale billet, gannaaw Yàlla nag ñoom ñii la. Yaa ngi comprendre? Ñoo ngi nii nag, Issa ngi nii, jox ko.
Sa waay, sant.
Issa, ñu ngi lay jaajëfal.
Sant, alhamdulilah.
Tey Ahmed Deme nekk champion xam nekk ci làmb.
Dëgg la.
Amateur yi bëri nam di nam Ahmed Deme ak loolu. Ñu gis ni combat parfois day sooxe.
Dëgg la, dëgg la.
Taxawaayu Ahmed Deme ci làmb.
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Ahmed moom borom baax la quoi, wax dëgg Yàlla moom sunu Ahmed la. Waaw, te ñu ngi koy ñaan kaw sa kaw sa kaw sa kanam rek. Waaw.
Lan lañ mën a xaar ci retour Ahmed Deme?
Ahmed, ah, lu bari kay, wax dëgg Yàlla. Waaw, am doole, entraînement, ñëw jël roi bi quoi. Incha Allah, waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal.
Amiin, merci, jërëjëf waay. Ok.
Mais Doudou, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Yaakaar naa ni ngay kenn si Ahmed Deme, yaakaar naa ni bëriwoon na fi sax saison ba mu jeex, ba mu demee nga xamante ni mooy du noppalu, nga àndoon ak moom ngir gis taxawaay bi nga xam ne moom nga am ci moom, carrière Ahmed Deme.
Ahmed day suñu lépp, ndaxte Ahmed defe naa ne ci lu mu nekk suba ba ci ngoon dañ ciy tax rip, ndax Ahmed champion la, champion la. Te it ñi nekk ak moom xam nañ ne champion la, te dafa bokk ci làmb ji, am cër ci làmb ji, dañ ko jox cëram, ndax ñi ñu tudd ci tey ci làmb ji, Ahmed moo leen gën a def dara ci làmb ji, ndax li mu def mu ngi fiy tege. Nañu ubbi archive yi ñu xool ko, te xam ne ndaanaan pire moo nekk ci làmb ji te jugugu ci. Nañu bàyyi adversaire yi ñu koy jox te jox ko adversaire yi nga xam ne dañu am tour, parce que Ahmed foofu la bokk, dañ ko dugal foofu.
Mais ëllëgu Ahmed Deme ci làmb?
Ëllëgu Ahmed Deme ci làmb, ñu ngi koy suivre, ndax ëllëgu Ahmed Deme ci làmb mën na nekk roi des arènes. Nañ ko bàyyi xel.
Retour bi.
Retour bi way je retour de Ahmed, nañ ko bàyyi xel. Nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne li ñuy jël si ci làmb dañ koy jël. Ñiñ fiy tudd naan ñoom mooman ci làmb ji, nañ koy jox Ahmed comme adversaire, ñu xam ne ñooñu dañ leen bëgg yëkkati rek, bokkaguñu ci làmb. Dañ bàyyi ñi ñuy sipati di leen ko jox, parce que ñun dañ bëgg toujours di seetaan làmb, te Ahmed dafa bokk ci ñiy neexal làmb.
Jaajëf.
Ok, merci.
Waaw, wax dëgg Yàlla, Franc ak Bombardier loolu du làmba. Ñun nag si suñu côté, ñun ñu ngi suñu ruq moom di liggéey. Booy bu si bëgg lu métti rek, ñun pare nañ pour bëree ñëpp daal. Waaw.
La moo tax nga ni Franc Bombardier du laal?
Non, loolu du làmba, dañ koy wutal yoon. Xam nga ni Franc bu jàmbaar dëkkul woon Parcelle, combat boobu kenn du ko loolu, kenn du ko tëgg, dañuy waxtaan rek. Loolu du làmb, Bombardier dem na. Waaw.
Reug Reug Bombardier la daan.
Ah non, loolu.
Di tëkk roi des arènes.
Waaw, non, loolu déggoo ma ne la loolu du làmb. Bombardier dem na. Bombardier dem na, yow xam nga loolu, Babacar. Waaw, Bombardier dem na de. Wax dëgg Yàlla.
Mais retour de Ahmed Deme daal du yomb.
Waaw, ñun ñu ngi liggéey rek. Ñun ñu ngi liggéey, ku yaakaar liggéey ñu nag ba jël ñu. Waaw, après di nga xool côté yooyu li Ahmed di wax rek. Waaw, billaahi.
Adversaire yi nag?
Waaw, adversaire yi.
Ñim li adversaire yi ci wax ay Bébé Saloum, Fils de Balla, Eumeu Sène Junior, Marley, ñooñu ñëpp adversaire yooyu.
Waaw, ñun moom bu ñu demee bay duggaat si géew, dañ ñuy fay lu ko jar. Ñu soog a lool, parce que suñuy làmb day métti. Te ñun mën na ma ne ñun ñuy ànd di ñëw stade, ñun benn deret la te ñooy liggéey. Ñun ñooy liggéey. Wax dëgg Yàlla, kon bu ñu demee bay bëre, dañuy bëre combat boo xam ne combat jànq la. Ñun instant yi loolu lañ soxla, moo tax ñu nekk suñu ruq di liggéey. Waaw, dañuy paree dem entraînement nii sax. Yàlla xam na ko. Waaw, diine lañ jëm. Waaw, ñu ngi liggéey bu baax a baax. Booy bu dof dof lu ba ñëw moom, di nga xam ne lépp dëgg la. Billaahi.
Maa lay jaajëf, mais am na émission bi moo digg maa ngi am na lu ñu war a waxtaan.
Waaw, incha Allah bu ñu ñëwee rek ñu waxtaan. Yow sama waay nga.
Jaajëf.
Ngay yàq sama der.
Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale.
Dafa war a jàpp. Nee naa la dafa war a jàpp.
Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous dimanche, arène nationale.